Match bi la gis nga de, ñun dañuy def chaque année lendemain Tabaski, ñu sunu boy yi, xam nga, di football ak seen grand yi, moo waral match bi quoi. Mais chaque année dañ koy def.
Daan na gën a kii nii sax, mais problème mooy problème espace la ñu am, moo tax tey ñu ñëw si terrain bu ndaw bi. Mais bu lu woon loolu, kon dañu ñu fekk si terrain bu gën a vaste, comme ça jeu bi gën a leer. Mais fii, xam nga, ak ni mu mel nii, mais je pense que ni des fois li ngay bëgg sax doo ko mën a nekk, doo ko mën a def quoi.
Ñun dañuy liggéey te amuñu temps, te booy itam, xam nga, bu nekkee si koñ bi tey, su ma la jàppee, su ma la defee nii, su ma la defee nii, xam nga, moo tax ambiance bi moom lañ ciy bëgg quoi. Ambiance bi, xam nga, surtout ambiance bi moom lañ ci gën a soxla quoi. Sama gars yi rek, ay Masini, Cheikh Babou, xam nga, ay ñoom Mbal, ñoom Ndiaw, ñoom Pa Ibu, xam nga, bëri na quoi. Booy yi tamit, booy yee ay ñoom Omar Diagne, xam nga, ay ñoom Góora, xam nga, booy daal ñoom ñoo fi ne, bëri nañu quoi. Xam nga, ñun moom ñoom ñëpp suñuy booy lañu quoi. Chaque année moom ni lañ koy doxalee.
Waaw, mais nag di rafetlu aussi seen teewaay, parce que lii moom mën naa ne c'est une première. Waaw, ba ma dalee jouer ba léegi, bon, c'est très rare vraiment ñu gis lu mel nii, ñëw di xool si gars yi, parce que lii vraiment du leen xaar chaque fois, lu ñu ko doon xaar la. Mais nag comme mu ngi doog a ñëw, on ne fait que s'en réjouir et vraiment ñu ñaanal Yàlla aussi télé bi nekk télé bu mag jëm si kanam, lépp lu ñu si séntu lu baax rek mu nekk loo xam ne vraiment dinañ ko mën a liggéey la quoi.
Télévision bi, xam nga, lii moom, xam nga, lu rafet la quoi, parce que lii daa waroon a gën a am lu bëree bëri si dëkk bi, xam nga, parce que mooy tax, xam nga, nit ñi mën a gis seen bopp si yenn yi. Xam nga, tey jii bu fekkente ni chaque événement ngeen ñëw daal koy couvrir, xam nga, ku nekk buy ñëw si événement dina xam nu muy gérer kiiwam, xam nga, nu muy gérer langage am ak affaire yooyu quoi. Franchement parler, seen télé bi yàlla na gën a jëm kanam quoi.
Waaw, man daal li ma leen di sant mooy, bon, bu fekkee am nañ page YouTube boo xam ne mën nañ ko si, parce que la plupart léegi si télévision yi, donc ça se passe sur les YouTube et autres. Donc ku si mën a jot rek, ñu fexee def le sorte que champ bi gën a élargi ba xam ñëpp di jot si, parce que lii nii vraiment yombul, déplacer une télé comme ça, vraiment ñëw ba fii. Je pense que bi ma gëstoo sax gis gars yi, dama yaakaar ni benn groupe de boy ñoo taxaw di kii, mais vu là bi ma xoolee la ko subaaj laa xam ni kon vraiment c'est une télé boo xam ne bu ñu si jàppee rek dina jëm si kanam quoi.
Mbour ca kanam, xam nga, nekk na benn lu nga xam ne dañ ko yàggoon a bëgg, te comme que kooku suñu frère la, xam nga, lu mu sóobu ñun dañ see war a jàpp quoi, xam nga, pour jàppale Mbour ca kanam quoi. Am na nami yeneen kii yu nu bëgg a def, mais affaire lu épidémie bi, coronavirus bi, moo tax, xam nga, ñu am yenn yoo xam dañ koo teggandum en attendant quoi.
Sama frère bi nekk fële bi mu ko initié lancé, mu woo ma si muy Mbàkke, dama ko rafetlu, te boobu ba léegi maa ngi gis aussi si biir groupe bi ay nit ñu dynamique ñoo xam ne vraiment ils sont venus pour la bonne cause. Donc li ma leen di gën a sensibiliser mooy que ni lépp lu waay def rek mu nekk loo xam ni pour intérêt Mbour la, parce que loolu mu am solo. Depuis belle lurette ñu ngi fi, mais gis nañ ni vraiment Mbour problème de leader la am. Loolu moom je pense que xale yi doog a judd sax xam nañ ko. Donc suñu amee ku mel nii nag vraiment jël initiative yi, dañ koy saluer.